Dina leer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين، واجمعنا مع المخلصين المخلصين، وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. وأكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci Suratul Hijr. Tey ñuy jël aaya 67 ba aaya 79. Aaya yi nekk sunu kanam, suñu Borom subhaanahu wa taala juróom-ñaari mbir lañ ciy jàngal. Yooyu ba ca jiitu mooy bayaanu xilaaki qawmi Lut. Suñu Borom subhaanahu wa taala daf ñuy jàngal tey noonu mu alage woon nitu Lut. Nitu Lut nag, bu ñu leen waxee, ñépp seen xel day dem ci góor jigéen ñi, ndax mbirum góor jigéen, ñoom ñooy doomu aadama yoo xam ne ñoom ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf. Nitu Lut ñooy doomi aadama yi nga xam ne ñoo njëkk a def mbirum góor jigéen, ñoo njëkk a mooy Yàlla ci bàkkaar boobu. Ni leen sunu Borom alagee nag, na mu leen def, lool la nu sunu Borom di jàngal tey, dinu ko wax. Kon kenn ku nekk ci ñun war na laaj: waaw, sunu Borom bu ñuy wax ay nit yu mu alag ndax bàkkaar bu ñu defoon, lan moo tax sunu Borom di nu nettali loolu? Lan mooy maqsad, jubluwaayu sunu Borom di ñu nettali ni mu defoon nitu Lut? Lan moo war a nekk jubluwaayu, mbokk yi? Lu ngeen yaakaar, lan la war a doon pour nun ni ko dégg nu moytandiku? Inna fi zalika la ibratan liman yaxsha. Ku dégg loolu nga xam ne li bàkkaar la, lu ñaaw la, lu araam la, lu bon la, nga moytandiku ko balaa Yàlla ni mu defoon ñee di la ko def. Kon loolu moom mooy jubluwaay bi. Kon sunu Borom ci aaya yi nekk sunu kanam def ci ji nettali na mu defoon nitu Luut, naka la leen mbugale, ci ban façon mbugal la leen mbugal, ci ban jamono la leen mbugal, ci ban waxtu, ci ban temps, naka la leen mbugale, mbugal bi naka la dale ci ñoom. Loolu lañu sunu Borom subhaanahu wa taala di nettali ci aaya yi nekk sunu kanam. Ñaareel bi mooy inkaaru alfahisha wa annaha aqbahu fahisha taarifuha al insaniya hiya ityaanu zukur. Gis nga de li ñu doon wax léegi, bàkkaar bu ñaaw la, moo tax Borom bi bañ ko. Bàkkaar bi gën a ñaaw, humanité xamu ko, mooy ak ngóor jigéen. Lan moo tax ba ngóor jigéen nekk bàkkaar bu ñaaw? Ndax dafa contraire, dafa safaanu ak li doomu aadama xam, humanisme. Li ñu xam ci cosaan mooy góor ak jigéen ñooy sëy, ci sëy bu ñu takk mu légal, Valable sono ni ko Yàlla bëggee, yonent bi jàngale ko noonu. Yàlla tabaraka wa taala moo tag, moo bind góor, bind jigéen. Yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahid wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran nisaa. Kon góor ak jigéen Yàlla moo leen bind. Yàlla moomu bi mu leen sàkkee am na maqsad, maanaam sunu borom lu mu def rek am na jubluwaay. Lan mooy jubluwaay Yàlla sàkk góor ak jigéen? Mooy Yàlla dafa bëgg doomu aadama des ci kaw suuf. Naka lañ fi desee? Mooy ñuy jurante, góor takk jigéen, am ak moom ay doom. Loolu tax Yàlla bi mu bindee aadama, moom kenn cundum bàyyi ko noonu, dafa génne ci faaram càmmoñ bi, dafa génne soxnaam mu tudd Xawwa. Ndeysaan, sànq damay liir ba ma yegg ci aaya boobu, benn boroom xam-xam di ko firi, firi bu rafet, firi bu leer, firi bu neex, firi bu sedd xol. Mu ne lu tax Yàlla bind Aadama daa di génne Xawwa ci faar bi, fii ci côté bi, fii la génnee Xawwa, fii ci faaru gauche bi. Mu ne lu tax génnewu ko ci bopp bi? Lu tax génnewu ko ci tànk yi? Yàlla ñëw ba ci wet bi, ci faar bi, mu génne ko. Lu tax? Allahu akbar. Suñu borom wax ju doy waar la tey. Lu tax Yàlla génnewul Xawwa ci boppu Aadama? Lu tax Yàlla génnewul Xawwa ci tànku Aadama? Lu tax? Mais mu ñëw ba ci faar bi, mu ubbi ko, génne ko foofu. Lu tax? Toogal ne moom ñëw na. Lu tax? Question bu rëy ngo. Borom xam-xam yi nee nañ day bañ Hawa supérieur Aadama, moo tax génnewu ko ci bopp. Kon jigéen day féete kaw góor. Lu tax génnewu ko ci tànk yi? Kon da koy dëggaate, nappaaje ko, def ko jaam, def ko esclave. Pourquoi mu génne ko ci côté bi? Pour mu nekk ci wetam di ko dimbali. Allahu akbar. Nit bu lay dimbali, fan lay nekk? Ah, ci sa wet. Wala Yàlla génne Hawa fii pour Hawa nekk ci wetu Aadama di ko dimbali. Moo tax sa jabar sa wet la war a nekk pour mu jàppale la. Allahu akbar. Suñu borom. Allahu akbar. Wallahi, ñun julli ñi dara, dara alaguñu tey lu ñàkk dégg alxuraan. Yàlla seede na ne waxuma jànguñu alxuraan de, jàng alxuraan ak dégg alxuraan c'est deux. Ñi jàng alxuraan mokkal ko bu baax a baax, mais dégguñu ko, xamuñu lan mooy jubluwaayu alxuraan. Loolu Yàlla dañoo ne afalaa yatadabbaruuna alxuraan. Des na de, des na. Maa ba léegi dégguñu alxuraan. Xoola aaya bii rek, li tax Yàlla sàkk Xawwa ci wetu Aadama, wàccewu, génnewu ko ci tànk yi, génnewu ko ci bopp. Lu tax? Mu nekk lu leer. Suñu borom subhanahu wa taala ni mu bindee àdduna mooy góor ak jigéen ñooy sëy. Góor mooy takk jigéen ci ay droit yu lislaam teg, ñu maye ko, ñoom ñaar ñu daal di sëy. Ndax Yàlla dafa bëgg doomu aadama des ci kaw suuf. Su ngeen demee ci téere al imaamul Ghazali bi mu tuddee Ihya Ulumuddin, di ngeen fa fekk benn bunt. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi di laaj ci buntu sëy, muy wax limaza natazawwaj, lan moo tax ñuy takk soxna? Limaza natazawwaj, lan moo tax ñuy takk soxna? Tey boo nee ab sénégalais lu tax ngay takk soxna, lu mu lay wax? Ma kontaan, ma noos, sama moroom yi am nañ jabar, damaa war a am jabar. Ah, du dëgg? Pour ma am doom, pour ma, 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 la lay wax. Boo nee ab sénégalais Surtout ab jeune, nga ne ko: "Yow, tax nga takk jabar? Limaza tatazawwaj?" Ah non, takk parce que sama morom yi takk na, parce que damaa gis ku ma not, parce que voilà. Du loolu la lay wax. Ndeke ndeysaan, xoola sëriñ bi bu muy tontu limaza natazawwaj, bokk na ci pour doomu aadama des ci kaw suuf, bokk na ci tontu yi. Ndax nit su fekkente ne nit du am doom, bu yàggee nit day jeex ci kaw suuf. Xam ngeen ne ci rabu àll yi am na rabu àll yoo xam ne amatuñu. Ci kaw suuf am na rabu àll yoo xam ne amatuñu. Ku ma ci jox benn? Dragon amatul. Ak lan?
Dinosaure.
Dinosaure amatul. Dinosaure nga xam ne saa yi da doon lekk nit comme gerte caaf. Nii la koy def, cap wan na. Xam nga loolu, rab yu àll yi bu ñu amoon ba tey, nit ñi jeex na. Kon benn mooy ñëw rek lekk Sénégal gi yëpp, ndax ni ñu ngandee. Mais xoolal Yàlla lu mu def, yooyu amatul. Léegi nag, li Yàlla bëgg mu des ci kaw suuf, loolu moo fi des. Mooy doomu aadama dafay war a des, parce que moom mooy dundal kaw suuf. Ibnu aadama, Yàlla moo ko ne: "Man maa la wàcce ci kaw suuf. Wa ja'alnaakum." Yàlla wax na ci Alquran: "Man maa bind doomu aadama, inni jaa'ilun fil ard xalifa." Mu ngoog. Léegi nag, góor jigéen yi ñëw, ñoom indi seen loi, ñu ne loi bi Yàlla def baaxul, bu ko kenn topp, na góor takk góor. Xool leen salte bi ak mbon gi. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, mu ne bàkkaar boobu mooy crime bi gën a rëy bu humanisme bu def ci kaw suuf, mooy bàkkaaru góor jigéen. Góor juutal moroom góoram di sëy ak moom. Salte weesuwul loolu. Chaque jour ma wax leen ko fii. Góor ak góor fu ñuy sëy, fu ñuy sëyee, fu muy demee douche, fu ñuy demee douche, lan moo fay génn? Loolu ku ñu wax kaay lekk ko, suñ la waxee kaay fóon ko sax musiba la, waxuma laa ñu dugal ko sa biir gémmiñ. Kon doomu aadama dëgg, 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 yéen, est-ce que yéen a ngi seet góor jigéen? Yéen a ngi koy xalaat? Ndeysaan, allahu akbar. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala mu ne góor jël moroomam def ko jabar moo gën a bàkkaar bi gën a bon ci kaw suuf, mooy bàkkaar boobu. Ñetteel mooy bayaanu difaau Lut an dayfihi. Danañ jàng yonent Yàlla Lut défendre gi mu défendre ganam yi. Moom dafa am ay gan, ay gan yu góor, te nitu Lut duñ gis góor. Ñoom bu ñu gisee yu góor dañuy mel ne ay bukki yu gis yàpp. Xoolal lool rek, ñu gis ay góor rek ñuy jubilé. Hande jamma weli, tey guddi gi dina neex. Gis ay góor, te boobu ñu gis ñooñu ñuy jubilé, xamu ne ñii ay malaayika lañ. Yonent Yàlla Lut taxaw ndeysaan di leen défendre, naan leen: "Dem leen ci sama doom yu jigéen yi, kaay leen ma may leen samay doom yu jigéen yi, moo gën ngeen bàyyi sama gan yi, bu leen ma toroxal." Xam nga dara, dara gën te nekk gàcce mooy nga am gan ci kër, sa xaj màtt, nga am gan, sa xaj màtt gan gi. Loolu lan la? Loolu du gàcce? Gàcce, loolu du gàcce? Waaw, nga am gan, sa doom dóor gan gi nag, loolu lan la moom it? Gàcce la. Nga am gan, say dëkkandoo dóor gan gi nag, loolu tamit la la? Yooyu yëpp gàcce la. Yooyu yëpp baaxul ci borom gan gi. Moo tax Lut bi mu amee ay gan, ndeysaan, malaaka yi ñëw gane si ko. Fekk malaaka yi ñoom li leen indi mooy mission bu bàyyeekoo ci Yàlla, dañoo war a ñëw alak ñi. Gan yi di jubilé, waa dëkk bi di jubilé, di yuuxu comme ku gañe coupe. Lut taxaw ndeysaan di défendre gan yi. Loolu tamit dañ ciy jàng, nit boo amee gan danga koy défendre ndeysaan. Moo tax am na benn sëriñ bu mag dafa xare benn xare, te moom moo tax histoire bi daal di am, ñu daal di koy rey ci xare ba. Benn boroom xam-xam bi muy wax Mu ne emin nganndi tooñɗo, tooñi ko kaari, bugguma wax turam nag, dégg ngeen, tooñi ko kaari. Holko tagi kanko tooñi? Sabu Allah subhanahu wa taala wi Alquran: "In ahadun min al mushrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalam Allah." Sa dañi koɗo dogi moolima e caggal ma, ya mool mo. Kanko noon waaji o dogi moolima, kanko yehi o wi o mooltal. Hare waɗi o wara heen, kanko tooñi. Wona on nganndi de? On faami? Barakallahu fikum. Yéen olof yi, lebal leen ma loolu. Beneen bi ñuy jàng mooy sharafu nabi sallallahu alayhi wa sallam, haysu aqsama Allahu taala bi hayatihi fi qawlihi la umru. Danañ jàng tey encore ci aaya yi màggaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa màgg ba Yàlla di waat ci dundam moom yonent bi. Allahu akbar. Maanaam yonent Yàlla Muhammad ba léegi sax jullit yi xamaguñ moom mooy kan. Waaw, ñun daal li ñu xam ci yow Muhammad, Abdallah mooy baayam, Aminata yaayam, Makka la juddoo, Madina la faatoo. Est-ce que ñu ne nii loxo ci kaw, bàkkaar ci suuf? Abdallah mooy baayam, Aminata mooy yaayam, Makka la juddoo, Madina la faatoo. Kii mooy yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne est-ce que, loxo ci kaw, bàkkaar ci suuf. Ñu ne nii. Loolu dong la waa Sénégal xam ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Yonent Yàlla Muhammad mooy mbindeef mi gën a màgg ci mbindeef yi Yàlla bind. Yàlla da kaa bëgg ba yépp yu mu am rek, yi gën, yi gën la ko jox, yi gën, li gën la ko jox, li gën, li gën. Moom moo yor ngën gi téere. Mooy ban téere? Moom moo yor ngën gi weer. Muy ban weer? Ah? Moom moo yor ngën gi guddi. Muy? Moom moo yor ngën gi dëkk. Muy? Moom la ngën gi malaaka doon wàcc. Muy? Moom mooy ngën gi mbindeef. Xeetam moo gën ci xeet wi. Kuntum xayra umma. Su ngeen jàngee Alquran, am na yaa Aadama wala amul? Yaa Aadam uskun anta. Am na yaa Nuux wala amul? Ah? Am na. Am na yaa Muusa wala amul? Am na yaa Muusa. Ku ma indil aaya bu Yàlla wax yaa Muusa? Yaa Muusa? Dégguma. Inni ana Allah, la ilaha illa ana fa'budni. Gis nga, yaa Muusa. E yow diw, yow Muusa, e yow Nuux, e yow Ibrahim, ñoom ñëpp am na ci Alquran, waaye yaa Muhammad amul ci Alquran. Fan la yaa Muhammad nekk? Wax leen. Yàlla dafa wekk yonent bi ba du ko wax yaa Muhammad. Lan la koy wax? Yaa ayyuhan nabi, Taaha, Yaasin, yaa ayyuha rasul. Même Yàlla suy wax Muhammad dafa am lu mu ci teg, Muhammadu Rasulullah. Ndeysaan, wala Yàlla nu mu ko wegee, Yàlla ni mu ko bëggee, Yàlla dafa julli sax ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Yàlla ak malaaka yi dañoo julli ci yonent bi, ndax yonent bi ni màggee. Yàlla yemul ci loolu, Yàlla di waat ci dund yonent bi. Te xam ngeen ne waat dafa arab ci mbindeef, wala? Waaye Yàlla moom mooy borom jaam ñi, moom moom lépp. Looloo tax mu giñ ci guddi, mu giñ ci bëccëg, mu giñ ci, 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 ba mu egg ci dundu yonent bi, mu giñ ci dundu yonent bi. Lan la Yàlla bàyyi bi ko gaa yi ne kii du nit, xas ko, wax ko luñ ko war ta wax, Yàlla moo doon tontu. Biñ ne ko innaka la majnun, lu Yàlla wax? Ma anta bi ni'mati rabbika. Gaa yi ne nañ dangaa dof, yow dofoo de, musoo dof. Waaw. Ñu ne fenkat la, Yàlla mu ne ma kazzabal fuaadu ma raa. Ñu ne benn nopp la, Yàlla mu ne qul uznu xayrun lakum. Ñu ne ko shaa'ir la, waykat la, Yàlla mu ne ko Yàlla mu ne ko: wa ma huwa bi qawli shaa'ir qalilan ma tu'minuun. Allahu akbar. Saa ñu waxee yonent bi dara, au lieu mu taxaw naa déedéet, man duma loolu de, déedéet, Yàlla mooy ñëw ne loolu amul, continuer dox bi, waaye bàyyi nii, loolu amul, dama seen. Allahu akbar. Moom au lieu muy weddil boppam, Yàlla moo koy weddil. Moo tax Yàlla giñ ci dundam. Loolu danañ ko jàng tey, mbokk yi. Waaye dinañ jàng alxassu ala nazri tafkir wal itibar wa tarafus fa innahu anfau lil aqli albashari. Danañ jàng ni ñu war di góorgóorloo, di xalaat, di xool, di settantal, di def itibaar, di daytalu. Ndax mbir am nga taxaw nga ciy def ay jàngat, loolu dafa am importance. Ñun suñu problème tey ci suñu dund, da ngay gis benn mbir bu am, au lieu nit ñi jàngat yi, déedéet, duñ jàngat. Waaw, dafa am ñaari gumba yu àndoon. Gumba yi dañoo mën a tooñ nag. Gumba yi dañuy bàyyi ba tubaab bi ñëw. Tubaab bi bu ñëwee root piscine am weekend, samedi ak dimanche, sangu. Bu demee rek ñoom ñu ñëw yoxosu di sangu. Tubaab bi bu ñëwaatee mu ne: man daal lii du nii laa ko doon bàyyee, dafa mel ni daal am na ñu fi ne. Léegi tubaab bi daal di ñëw benn weekend rek, sangu ba pare rek, daal di vide ndox yi ba piscine bi wow, waaw, mu tëj dem yoonam. Gars yi daal di ñëw dugg. Première gumba bi ñëw rek plongé, daal ne rëng ci dër. Xam nga ndox boo ciy dugg ak booy daanu ci dër du benn. Moom mu daanu ci dër bi, affaire bi métti, mu ne beneen gumba bi ñëwal. Gumba boobu ne ko: attention de, dégguma pujum jum, ñëwuma de, ndax lu ma dégg du loolu laa doon dégg. Gumba boobu lan moo ko musal? Ah, dafa taxaw attentivement bi waa ji di plongé, li mu doon dégg, dégg ko tey. Moo tax mu ne ko: dégguma pujum jum de, dafa mel ne piscine bi amul ndox. Mu ne ko: boo ñëwoon di nga dee de. Xam nga yow du ngeen gis ba pare ngeen ne da ngeen di tooñ. Luñ bëgg a jàngale foofu mooy nit dafa war di xalaat xelam. Imagine leen góor ne day sëy ak góor. Su fekkoon ne nit ki am na xalaat, yéen yaakaar nga ne dina ko def? Su nit ñi doon xalaat, nga jàpp sa moroom góor nga ne danga koy def jabar nii, mu nekk sa jabar, ngeen dem ñu defal leen papier de mariage, ngeen ànd ci mbedd yi di dox. Mais yéen dama leen di laaj, yéen ñi nekk nii léegi loolu mu ne doomu aadama bu ne moom dafa avancé, doomu aadama dafa deltu ginnaaw. Loolu Yàlla doon ne summa radadnaahu asfala saafiliin. Wallaahi dëgg la. Yaag sa soxna sax wala yaag jigéen sax ci mbedd, ci yenn melokaan yi sax ñaaw na, waxuma laak nag góor. Imagine la adduna bi yëpp bu ñu bàyyee takk jabar, ku nekk am far bu góor wala am jabar góor, fan la doom di amati? Te xam nga lu dangereux, nga gis ñaar ñooñu ba pare dem ñu jox leen benn xale, ñu ne ñoom ñooy, kii mooy papaam, kii mooy yaayam. Xale bi di dund ak ñoom, di gis ñaari góor ci biir kër gi, ñu ne pap, kii mooy sa papa, kii mooy sa yaay, ñoom ñaar. Xam ngeen loolu am na. Da ngay gis ñaari góor jigéen yu adopté benn xale bu góor. Labbe yi rek, labbe yi biñ ne ñoom dañuy nekk labbe, duñu laal jigéen rek, xam ngeen lu ci xew. Waxuma laak nag góor ak góor. Labbe yi doon jéem a sell sellu, ñoom ñëpp gis ngeen fii fu ñu mujjee. Daanaka Europe lépp ay labbe yu ëmbalaate ba sonn, yu def crime ba sonn, ah, ay labbe yoo xam ne bu guddee ñu génn defi musiba. Waxuma laak nag yow góor nga ne da ngay bàyyi sa moroomu góor, jigéen nga ne da ngay dem ci góor. Wax dëgg Yàlla, doomu aadama, ah.
Labbe bi nekkoon Sicap.
Labbe.
70.
Wuy leen Paba nee na labbe bu nekkoon Sicap 70.
Frère François.
Waaw.
Mu dem ba ëmbal, mu ne léegi ñaari F yi dindi leen benn, François rek.
Dégg ngeen ñaari F yi lan la woon? Labbe François.
Frère François.
Am frère François nga ñaar la woon. Léegi mu ne nañ dindi frère bi, nañ def François wala dëgg.
François rek.
Allahu akbar. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mu ne ibtada'uha Maa katamnaaha alayhim fa maa raawuha. Moo tax boo fekkee lu Yàlla wax ngay da ngay dindi loolu, du dem, du dem, ndax Yàlla mooy Yàlla. Ibtada'uha la wax, ñoom ñoo ko créé de, ne góor du am jabar, day toog noonu rek di xulle, ñoom ñoo ko créé. Waaye maa katamnaaha alayhim, santuma leen, defuma ko farata ci ñoom. Waaye bañ demee ba ci biir aussi, fa maa raawuha haqqa ri'ayatiha, ñëpp ci ñoom dañuy jalgati. Paaba fii la leen wax 1966, waaye fàtte na bu maa tamit moom seen dëkk laa mun a waaw. Waaw, fàtte nga boobu. Juróom-benneel mooy bayaan niqmatullahi taala min alzalimina li itibaar wal itiaz. Alxuraan daf ñuy jàngal musiba yi nga xam ne ñoo wàcc ci tooñkat yi. Yàlla mu ne nitu sàngam alag naa leen, nitu nangam alag naa leen, nitu nangam duma naa leen, nitu nangam mbugal naa leen. Loolu lan la? Pour ñun ñi ñu bàyyi ci xel balaa Yàlla di ñu mbugal ni mu mbugalee ñoom. Mooy li ma doon wax léegi, chaque jour nit bu jàngee histoire dafa war di xelu, di jàngat ci Yàlla li mu wax balaa Yàlla li mu wax di dal ci kawam. Juróom-ñaareel mooy taqriiru nubuwatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Iz masala hazihi al axbaar lan takuna illa ala al waxyi al ilahi. Juróom-ñaareel bi ñuy jeexalee mooy dëgg-dëgg aaya yi dañoo ñëw di saxal nekkub yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yonent. Yonent bi bu ne yonent naa, lu dëggu la. Imaginel histoire nitu Luut bi muy am, est-ce que fekkee na ko? Ah, waaye mu ñëw nettali ñu ko ba pare. Tey soo demee fii ñu toog ci àddina bi, nga ñëw ñu ne la fii la woon, dëkk baa ngi nii, ñi leen Yàlla alagi fii la woon, ñépp xam ko. Moom fekkewu ko woon, ba pare mu ñëw di ko wax mu am. Kan moo ko nettali? Kon loolu day wane ne moom yonent la, dëgg la, Yàlla ko yónni, Yàlla moo ko xamal xabaar yi, te ba mu ko koy xabaar tukkiwul, demul fenn, dafa wàcce ci moom téere rek wax ko histoire bi nu mu demee. Tey ñun ñi ñëpp ñuy jàng, soo demee ñu ne la géej gaa ngi nii, bato du fi jaar, amul jën, kenn du fi napp, kenn mënu fee sangu, dëkk baa ngi nii, suuf saa ngi nii, kenn mënu fee bay, dara du fi sax. Noonu la leen Yàlla alage, dara du mënu faa dund, dara garab. Xam ngeen tey ci nawet lañ nekk, tey jii ci àll bi soo rombee looy gis? Ñun ñu tukki woon léegi jógee Casamance xam nañ ci dara, ndax fañ demoon lépp a vert, lépp dafa vert. Biir kër yi sax dafa am ñax mu vert. Biir kër yi lu nga bay sa kër, soo ko bàyyee noonu day sax. Àll bi lépp a vert, tout lépp a vert. Lu ko waral? Waaye bu dee xawmi Luut fa ñu nekkoon, fa ñu nekkoon ñoom dara mënu faa sax. Mbokk yi ci Yàlla, kon incha Allah aaya yaa ngoog, ba bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaya yi incha Allah.
Ñaata la ba ñaata?
Aaya 66, wa jaa ahlal madina, ba mu nekk fantaqamna minhum wa innahuma la bi imaamin mubin. Gis nga ko?
66 ba ñaata?
Gis nga ko? 13 aaya la. 13 aaya, bismillah.
13 ah.
13 aaya, waaw. Dafa mel ne loolu la de, 13 aaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Jazakumullahu xayran, Yàlla fay la yiw. Suñu Borom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu ne: wa jaa ahlul madinati. Wa jaa, dikk na, ñëw na, ahlul madinati, waa dëkk ba. Ban dëkk la? Dëkk bi nu mu tudd? Sadum. Sadum, ah.
Sodome.
Ngeen koy wax ci français?
Sodome.
Sadum. Alxuraan naan Sadum. Noonu la dëkk ba tudd, village ba.
Boo tax sax mot français bu ànd ak góor jigéen. Dañuy wax sodomisé.
Sodomisé.
Kon c'est ça, Sodome jóg.
Gis nga, Sadum lañ jël. Allahu akbar. Kon Yàlla moo wax dëgg. Xabaar bi, bi ko Yàlla di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi dafa dem ba ci dëkk ba, waaye da koo xamal turu dëkk ba sax, wax ko ñan ñoo fa nekkoon, wax ko ban yonent lañ ko yónni woon, wax ko fan la dëkk bi nekkoon. Borom bi nee na: wa jaa, ñëw na, ahlul madinati, ñoñu dëkk ba. Lan moo leen indi? Yastabsiruuna, ñu ngi kontaan, ñu ngi zibile, di yuuxu. Lala gars yi, ndax xam ngeen ñooñu lu taxoon ñu ñëw di yuuxu kontaan? Dama leen di laaj. Dañoo gis ay góor, xoolal, ñu gis ay góor di yuuxu kontaan. La ilaha illallah. Ay góor lañ gis de, waxuma ay xale yu jigéen, mais ay góor lañ gis kontaan di yuuxu. Alxuraan moo ko nettali. Lan la wax? Wa jaa min ahlil madinati lan? Yastabsiruun farihiin, ñu ngi kontaan. Bi ityaanihimul faahish, ci tey am nañu ay góor, danañ sëy ak ñoom fa ñuy demee àll ba. Allahu akbar. Ndeysaan, loolu ba mu leen gisee, ñu ngi génn di sibile, ñëw nag di wër kër gi rek nag, di yuuxu, di salaire, di lan, di walis, di yuuxu. Allahu akbar. Qaala inna haulaai dayfi fala tafdaxuun. Ay waay, ngalla waay, ñii samay gan lañ, bu leen ma gàcceel, bu leen ma rusloo, maa may gan. Demu leen ngeen indi ku nekk, ñii indi pomme, ñii indi papaaya, ñii indi lekk, ñii indi dara, ñii indi xar, ngeen jàppale ma, ñu indi ataaya, ñii indi warga, ñii indi suukar, ñii indi glace, ñu teral gan yi. Amu leen lu ngeen def, bëgg maa gàcceel ne da ngeen di sëy góor ñi. Ngeen ne mbon weesuwul lii. Bu leen ma gàcceel. Wattaqu Allaha, wattaqullaha, ragal leen Yàlla. Wala tuxzun, bu leen ma rusloo. Soo amee ay gan tey jii, boo demee, boo nekkee gan nga wàcc ci benn village, sa njaatige dugg ci ville bi, ci dëkk bi, mu ne sama gan yi ñëw nañ. Lan la waa koñ bi di def? Ah, dañuy ñëw ndeysaan di la di nuyu si gan yi. Barki démb rek moo ci mujj bi ñuy nekkee Casamance, fu ñu wàcc rek nit ñi ñëw, gan yi ñëw nañ, gan yi ñëw nañ, gan yi ñëw nañ, ndeysaan, di nuyu si, di nuyu si gan yi. Loolu lañ xam. Mais imagineel ñii ñoom bi ñu wàccee ci dëkk bi, waa dëkk bi dañ doon jubilé di noos. La ilaha, mel na ay dëmm yu gis yàpp. Mu ne leen ñii day samay gan lañ. Inna haulaai dayfi fala tafdaxuun, bu leen ma gàcceel.
Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, wala tuxzuni, bu leen ma teg naqar ak gàcce. Qaalu, ñu ne ko: awalam nanhaaka anil alamin, terewuñ la amay gan, yaa ko tey. Nga waxoon nañ la fi bu la fi góor sees, xam nga yow da ngay doog a dof dof, xam nga waxoon nañ la. Waaw, si ñii ñoo autoritaire, yow ñoom ñoo moom dëkk bi, waaye moom amul droit ay gan recevoir ay gan yu góor. Terewuñ la ko woon? Ah, waxuñu la woon bu fi indi gan bu góor mu ñëw di la seet? Du waxoon nañ la ko? Tey nga dem di fi indi ñi. Ah, baax na. Allahu akbar, xool leen musiba bi. Awalam nanhaaka anil alamin, terewuñ la woon ngay recevoir gan bu góor, nga am ay gan yu góor? Qaala haulaai banaati in kuntum failin. Mu ne bu fekkee da ngeen a bëgg a sëy, ay doom yu jigéen a ngi nii, naka ngeen di bàyyi ay jigéen? Man am naa sax ay doom yu jigéen, kaay leen ma may leen doom yu jigéen yi, ngeen sëy ñoom. Mais am maa góor ak góor moom, loolu musiba la. Allahu akbar. Foofu baax na, bul avancé, bul avancé. Foofu baax na, foofu baax na. Moo tax doomu aadama bu fekkee dafa yaakaar ne moom avancé na, doomu aadama dafa teel, dafa deltu ginnaaw. Doomu aadama dafa dellu ginnaaw, parce que góor di sëy góor, fan lañ ko xam? Góor di sëy góor, fu ñu ko xam? Ngeen ma doon góor di sëy góor, fan lañ ko xam? Ci rabu àll wala xar mooy xar, kuy mooy fekk beneen kuy mu ne day yéeg ci kaw, fas mooy fekk fas bu góor mu ne day yéeg ci kaw, mbaam mooy fekk mbaam bu góor mu ne day yéeg ci kaw. Foofu lañ ko xam. Waaw, bu jigéen bu góor nee day def loolu moroomam, loolu ngeen ci xalaat? Musiba, musiba weesuwul loolu. Loolu ñu ngi ko xam ci bàyyi ma. Bàyyi ma mooy fekk moroomam mu ne day sëy ak moom moroomam. Amma nit, nit ku nite, ku am xel, ku civilisé, ku set, xam ne loolu munta nekk. Góor ak góor munuñoo sëy. Moo tax mu ne leen: sama doom yu jigéen yaa ngi nii, fekkee ne loolu da ngeen ko bëgg, kaay leen ma jox leen doom yu jigéen yi. Ndeysaan, mu daal di giñ ci dund yonent Yàlla Muhammad, mu ne ko: la umruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. Giñ naa ci sa dund yow yonent Yàlla Muhammad, ñoom dañu di nekk ci seen banditisme, di ci déngi déngi. Ay wëyu lañ, ay saay-saay lañ, ay bandi lañ yoo xam ne seen ngëm-ngëm googu ñu nekk mooy seen góor, duñ ci génn ba yowmal xiyaama ci, parce que tàmm nañ ko, nekk na léegi drogue ci ñoom. Moo tax mu ne ko innahum la fi sakratihim. Gis nga mbir boo ko tàmmee day dem ba nekk ci yow drogue. Tàmmal sàcc, soo sàccul doo am jàmm. Tàmmal tux cigarette, wala nga tàmm tux yamba, wala nga tàmm fóon drogue, wala nga tàmm naan sàngara, soo ko amul rek da ngay nekk violent. Loolu moo tax nga gis ñi ko amul dañuy dem agressé, wala ñu sàcc seen alalu yaay, sàcc seen alalu papa, wala ñu sàcc seen alalu dëkkandoo. Pour lan? Ñu mën a jëndi drogue boobu, wala ñu mën a jënd sàngara boobu, wala ñu mën a jënd yamba boobu. Parce que lu tax? Innahum la fi sakratihim ya'mahun. Gis nga Alxuraan nu muy waxee ak yow. Ñu ngi ci seen mandité googu, mandité dañoo tàmm góor jigéen ba léegi mandité. Suñu toogee day yëngatu ci seen yaram. Mais am na fii sax ci suñu dëkk bi ñoo xamante ne dañuy toog ba ci àgg, foog ñu def ko, foog ñu def ko, suñ ko deful dañuy am problème, foog ñu def ko. Allahu akbar. Yàlla ñu Yàlla sàmm. Am na yoo xam ne kenn mënu koo nettali, kenn mënu koo wax, waaye Yàlla xam na ko. Borom bi nee na gaa yi ñëw nañ kër Luut, wër nañ kër gi. Luut tëj na bunt yi, tëj na fenêtre yi, ndeysaan, muy waxtaan ak gan yi. Waaye gan yaa ngi dégg yuuxu yi, gan yi ñoom xam nañ lu xew, mais Luut moom mu ngi bëgg, mu ngi rus, mu ngi am gàcce, ndax kër gi tey bu gan yi di génn rek musiba di am. Yemuñ ci sax ci bunt yi ñu tëj, ay fenêtre yu ñu tëj, ñu nga commencé di yéeg ci miir yi di yuuxu. Waaw, ñu ngi commencé di yéeg ci miiru kër gi di zibile. Waaw, ci La leen génn, mu ne leen bu leen ma gàcceel, bu leen ma rusloo. Gaa yi ne ko xam nga, yow xam nga ñun lu ñu bëgg, innaka la taalumu ma nurid, waaye bu ñu sonal, yow xam nga lu ñu bëgg. Allahu akbar. Ci la malaaka yi nee nañ Jibril la moo ñëw ci moom ne ko taxawal nii nga bàyyi ñëw ñii, taxawal nii. Allahu akbar. Dootuñu ko defati de. Diggante malaayika ak doomu aadama, taxawal nii lu taxawal nii sunu ginnaaw, taxawal fii nga bàyyi ñoom ñii. Borom bi nee na fa axazatuhumu sayxatu mushriqin, xaacu ba dal na seen kaw. Allahu akbar. Ci ban waxtu, ci ban heure la leen Yàlla alak? Fii waxti suruxi sams, bi jant bi di waaj a jóg, heure boobu la leen Yàlla alak. Parce que guddi gi la Yàlla waxoon lu ne ko bu guddi gi xaajee génnal yaag sa waa kër, waaye bu kenn ci yéen gestu, waaye sa jabar moom dina gestu, su gestoo day dee. Loolu moom avertir nañ la ko balaa ngay dem, waaye yéen ñeneen ñi bu kenn gestu, ku gestu da ngay dee. Doomaa bu doon ñun fii la di nga gis doomu aadama ak dañ ko bul def lii. Balaa ngay weddi loolu, jëlal benn bool nga ub ko, nga ni sa doom bul ko ubbi de, wallahi buy tourné koñ di ko ubbi. Jëlal bool laa wax nga ub ko nii, nga ni sa doom gis nga, demal nga yóbbu ko fee, mais bul ko ubbi. Suy tourné di ko ubbi, soo noppi woon nag mun na ko bañ a ubbi, nga ni ko yóbbul kese. Mais doomu aadama moo bañ lu ko umb. Dina ma kii lan la dugal fii ba naan bu ma ko ubbi, waaye dama koy ubbi waay. Ah, xool leen Yàlla bu mu ne Aadama uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haysu shi'tuma, waaye wala taqraba haadihi sajara fa takuna mina. La Aadama def? Waaw, mii mu tax Yàlla daal naa dugg aljanna lekk lépp noos ba mu des lii, waaw dama koy laal waay. Gis nga doomu aadama saa yoo ko ne lii rek dina ko mën nga ko ne ah demal rek, kon xoolal mun naa dem du laal dara, mais lii bul ko def. Góor gi ci kër gi, góor gi fii dañ ko joxoon benn oto, mu ne ma utal ma chauffeur. Am na benn mbokk boo xam ne amul woon oto, ma woo ko minicar mu ñëw. Góor gi ne ko waaw, comme oustaz moo la yowal pour ñu jox la oto bi, dama koy woo mu ñëw toog. Ma ñëw toog, góor gi ne mu ngi nii de, dinaa ko jox oto bi waaw, mais oto bi bu mu dem Joal, bul ko dem, bu ko yóbbu Joal, dégg nga, parce que Joal tali bi baaxul, bu ko fa yóbbu. Ba ñëpp d'accord, mu génn jël oto bi yóbbu ko Joal. Daa génn rek am location Joal, mu yóbbu oto bi Joal, oto ba yàqu. Si ca Joal la oto bi gaare, mu woo nit ñi, sa salaamaaleykum, waaw xam naa dina ma dégg, yaa boo ma déggee tamit yow la, yaa ko def, ma déggee ci dars bi yow la, xam nga sa bopp, du ma wax sa tur nag. Billaay wallaay taala, kër gii la xewee fii. Mu woo ma téléphone rek, paa bi woo ni ma kaay, man dama jaaxle. Ma ñëw, ma fekk mu toog, ma ne ko maa jaaxle, mu ne ma ah kii keroog lu ñu waxoon démb bi, lu ñu waxoon? Ma ne ko ah moom dañ ko oto bi mu ko yóbbu Joal. Mu ne mu rek mu ne waa ji ana oto bi? Mu ne mu ngi Joal. Ma ne ko lan? Mu ngi yóbbu Joal. Yàlla moo ma natt rek, dama ne woon naa yoxos daw rek ñëwaat. Gis nga Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Mu dem, Yàlla téye fa oto bi, oto bi paan, xol munu ko sax puus, paan la def, paan, munu ci dara. Parce que doomu aadama moo mel noonu laa wax. Saa yoo ko teree dara, ne ko lii laa wax, nga duut ci baaraam lii, lii bul ko laal, daa la waaw, sooy génn mu koy laal, boo koy won ginnaaw mu koy laal. Waaye foog ma xool lan la, pourquoi ñu may tere lii, lu tax ñu naan bu ma ko xool, lu tax ñu naan ñu lu tax, lu tax, lu tax? Ah, benn rek ak sunu baay Aadama, xoolal rek aljanna ni mu mel, ni mu neexee, ñu ne la lekkal lépp, defal lu la neex, mais garab gii bul ko laal, bul ko jege sax la ko Yàlla, bul ko jege. Waxuma la jege ko, waaye moom mu daal dem lekk, bul ko jege moom mu lekk.
Fa akala minha, loolu la Yàlla wax, ñoom ñaar ñu lekk. Allahu akbar. Mais sunu Borom subhanahu wa taala loolu la wax, nee na ñii mbugal naa leen. Te kat bi ma leen di mbugal, nan laa leen mbugalee? Waxtu suba yoo fekk jant baa ngi jóg. Fa jaal naa, def naa, aaliyaha, la gënoon kawe ca dëkk ba, saafilaha, mu nekk suuf. Yàlla dafa yónni Jibril rek, Jibril daal di ñëw ne saj suuf si, carte bi daal di koy yëkkati, buddi ko, mu dem ba kaw asamaan, mu wëlbati li nekkoon ci suuf nekk ci kaw, li nekkoon ci kaw. Bu yemoon foofu rek mu neex. Mu ne wamtarna alayhim hijaratan min sijjiil. Yàlla tawaat ci kaw dëkk ba ay xeer, mooy xeer yu ngand yi ngeen di gis ba mu nekk kaj. Moo tax dëkk ba kenn mënu fa dara. Ay xeer kan moo ci mën a bay? Lépp yàqu. Noonu la leen Yàlla mbugalee nitu Lut, ndax bàkkaar bu bon biñ def. Waaye suñ Borom bi mu leen mbugalee ba pare, mu ne inna fi zalika la aaya lil mutawassimin. Yéen ñi xelu di xàmmee di ràññee, lii yéen bàyyi leen ci xel de. Inna fi zalika la aaya, lii lay benn kéemtaan la boo xam ne ñan ñoo ko moom? Mu ne lil mutawassimin annazirina min al mu'tabirin. Ñii xool di xàmmee di xalaat, suñu gisee lii Yàlla mbugal ñii mbugal gu tar gu metti gi, ñoom lan lañ ci war a jële? Ah, ñu ne lii kat baaxul, kon ñun buñ ko def, ndax suñ ko defee Yàlla dinañu mbugal. Waaye tey jii woote nañ ko ci àdduna bi, dëkk bu bañ a wote góor jigéen sax yow bokkoo, dañ lay koñee di la xeex, di la bépp président boo xam ne dangaa bañ a signé góor jigéen, dootuñu la financé, ñu ne la góor jigéen, ñu ne la comme yow dang ñoo compte, duñ la jox alalu àdduna. Gis ngeen de, ñu dem ba tey góor jigéen ñi ñoo moom àdduna bi. Benn jigéen nee na ma États-Unis d'Amérique, su góor jigéen ñëwee ne la létt ma nga bañ, salon bi la ñuy tëj, salon bi la ñuy tëj. Su wootee téléphone, salon bi la ñuy tëj. Ne la yow da ngay xeex lan? Waaw, yow ba pare yow da ngay minimiser quoi, yow da ngay def bordi compte di xeex. Waaw, loolu discrimination ngay def yow. Dañ xoolal, dañuy tëj sa salon góor jigéen. Te mu ne loolu rek moo fa am nag. Nee na loolu daf moo fa ëpp, ay góor yu sëy moo fa ëpp. Nee na moo fa ëpp. Fan lañ jëm suñ demee ba sëyu góor jigéen moo ëpp leen ci àdduna bi? Te lu doy waar mooy àdduna bi yëpp genn wàll gi ay góor jigéen lañ léegi. Lu doy waar, lu yéeme. Ñu dem tey àdduna bi bañ naan góor jigéen ñi ñoo ëpp, ba ñu moom àdduna, am seeni drapeau, di def seeni marche, am lépp, kenn ñemewut a wax. Fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Loolu ñun ñëpp ñoo ko war a laaj. Te nag xeex bi ñun ñëpp ñoo ko war a xeex, ndax soo ko bañee xeex ëllëg Yàlla mën na laa natt, sa doom nekk ci, wala sa frère nekk ci, wala sa mbokk nekk ci. Waaw, moo tax saa yoo gisee mbon bul noppi. Sa doole li nga ci mën taxaw ci sa kemtalaayal kàttan ne loolu na bum fi am. Waaye noppi, ñun ñëpp bu ñu noppee xëy na ñun mën nañ cee mucc, mais est-ce que suñuy doom mën nañ cee mucc? Loolu mooy wax ci. Kon farata la ci ñun ñu xeex mbirum góor jigéen, farata la, farata ba bu mu am Sénégal, wala bu fi amul naa may cas yoo xamante ne yu ndaw la, yoo xam ne kenn du ko gis, kenn du ko dégg, mais di féttéerlu ni ci mbedd yi naan dañuy marche ak dañuy tey journée góor jigéen laak, tey soirée góor jigéen laak, di lambar lambari ci dëkk bi comme Amérique. Loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu moom fii du Amérique, fii du France, fii du Canada, fii du Angleterre. Fii dëkku islam la, dëkku Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi nee na wa innaha la bi sabilin muqim. Yéen ñii di ma dégg, yéen waa Màkka, xam ngeen ne mbirum góor jigéen gaa yooyu fa leen Yàlla mbugal, yéen xam ngeen ko, ndax su ngeen di tukki fa ngeen di jaar. Wa innaha la bi sabilin muqim, ci yoon ba, yoon bi exact ngeen di jaar, ngeen gis bâtiment yaa ngi daanu, xeer yaa ngi tegu seen kaw, gisatu leen benn tabax bu taxaw, lépp Yàlla mbugal na ko, yéen a ngi koy gis. Kon nag bu leen fi nekk di layam layam, Ñu naan leen xamoon ngeen ko. Ñun waa Sénégal xam nga loolu gisuñu ko, waaye waa Màkka ñoom dañ ci doon tëg bët ndax dañ daan tukki di ko romb. Ñooñu loolu la leen Yàlla wax, parce que ñoom ñu ngi koy gis. Moo tax mu ne leen wa innaha la bi sabilin muqim. Yéen a ngi jaar ci yoon bi di seen affaire yaa ngi nii alka ñu alku. Amma ñeneen ñu mel ne ñun nag, inna fi zalika la ayatan lil muminin. Yéen ñi gëm Yàlla nag, leen tamit ngeen ko déggee, xalaat leen ci loolu, bu yeboo ngeen jëm ko moytandiku. Jigéen ak jigéen du ñu sëy, góor ak góor du ñu sëy, jigéen ak góor ñooy sëy. Te sëy boobu sax dafa am yoon bu mu war a jaar ba mu mën a nekk. Góor ak jigéen sax suñuy sëy waruñoo nekk ci mbedd mi rek, góor nopp jigéen rek sëy ak moom, déedéet, dafa war a am yoon. Yoon boobu la lislaam tëral muy takk. Borom bi nee na wa in kaana ashaabul aykati la zalimin. Amoon na ñeneen ñu doon jaamu benn guy. Xam ngeen guy? Ah, guy xam ngeen?
Baobab.
Ah, garab bu ndaw la wala bu mag?
Bu mag.
Garab yi ëpp ci àdduna bi guy ci la bokk. Dëkk boobu loolu lañ doon jaamu, ndax farañ buntu dëkk ba loolu moo fa nekkoon, mu nekk al ayka. Borom bi nee na comme dañ doon jaamu ëkk ba nekk ay tooñkat, fantaqamna minhum, fayu naa ci ñoom de, dama leen a mbugal ba ñu xam. Wa innahuma, naka ñaari dëkk yii mooy ashaabul ayka ak qawmi Lut, ñaar ñi ni ma leen mbugalee, la bi imaamin mubiin, ñoo ngi ci seen yoon, ngeen di dox di jaar ci yoon bi gis ñaari dëkk yi, benn bi alkunee, benn bi alkunee. Soo nee lii lu ko def, ñu ne la Yàlla. Nga ne lii lu ko def, ñu ne la Yàlla. Nga ne lan lañ def, ñu ne dañ doon def ay bakkaar. Kon yéen ñi dégg loolu, lu leen war?
Moytu ko.
Moytu ko. Loo xam ne boo ko defee Yàlla mbugal la, da nga koy moytandiku. Loo xam ne suñ ko defee Yàlla mbugal nu, dañ koy moytandiku. Te Yàlla du mbugal ay nit lu dul ñu tooñ ko. Yàlla mësta mbugal kenn, ndax wa maa rabbuka bi zallaamin. Yàlla du tooñ jaam ñi. Moo tax jaam ñi saa yi ñu tooñee Yàlla rek, Yàlla mbugal leen. Yàlla ñu Yàlla woon dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Yàlla ñu Yàlla woon neen, mu wërsëgal ñu sori ko. Loolu moo doon dars tey. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su fekkee am nay question, incha Allah. Bu ñu amee ay question, incha Allah.
Imam, am naa benn question.
Tafaddal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Léegi kii bi.
Tubéy bu déchiré. Tubéy bu déchiré.
Ah?
Tubéy bu am déchiré.
Tubéy bu am déchiré.
Waaw, dinañ.
Kenn du ko jullee ndax awra yi day feeñ. Tubéy bu am déchiré kenn du ko jullee ndax ay awra la war a nëbb. Dafa bokk ci faratay julli sitratul awra, nëbb awra ci sarti julli. Te tubéy bu déchiré moom nëbbatul awra yi. Bismillah.
Foofu ñuy wax ne par exemple dëkk boobu ñu alakoon ndax yëfu góor jigéen, xanaa ñooñu di liggéey pour loolu dem ci kanam, ñooñu gisuñu loolu wala?
Ñoo la ko gën a gis, ñoo lay jàngal histoire dëkk ba, waaye dañ koy jël di ko falsifier, di wax leneen.
Ok.
Mer Morte fa la ne.
Si, si.
Doo dégg loolu? Ci àdduna bi, boo ñu lay dessiner carte àdduna bi, am na mer Morte wala amul?
Am na.
Fa la nekk. Géej googu nga xam ne dafa dee, dara du ko dund, bato sax du fa jaar. Géej googu la, fa la nekk, dëkk boobu la. Dëkk ba kenn mënu fa bay. Maanaam même suuf si soo fa demee dafay mel ne bombe atomique moo fa wàccoon, dafa Yàlla ni mu leen alagee. Lépp a dee, suuf si sax dafa dee. Bu ñu amee keneen. Alhamdulillah. Loolu. Envoyé la.
Juumula.
Envoyé na. Aywa, bismillah. Axi.
Man dama doon laajte mooy nit su bëggee tudd doom.
Soo bëggee?
Tànnee turam bi quoi, tur.
Nooy tànnee Tur bi.
tur, tur, tur.
Waaw, yow yaay seet say mbokk rek wala say xarit wala sa famille wala ci saxaaba yi wala ci yonent yi, ku baax koo bëgg rek nga tuddee ko ko. Ala kulli xaal, li la sharia wax ci nga tudd doom mooy na nga ko tànnal tur bu baax. Foofu daal la sharia wax. Amma kan nga koy tuddee, loolu ci yow la des, mais tur bi daal na baax lañ wax, tur bi na baax.
Te foofu dafa war a jóge si ku jigéen ki wala yéen ñaar yéen war a diisoo wala si yow la dépendre?
Bu la neexee mu jógee ci yow, bu la neexee nga diisoog sa soxna. Loolu nag moo gën a rafet. Nga diisoog sa soxna moo gën a rafet. Ba ngeen dëppoo, histoire bañ ci am, mer bañ ci am. Waaye yow yaa moom sa doom, bu la neex nga tuddee ko, mais fexeel tur bi na nekk tur bu baax, na nekk tur boo xamante ne tur diine la, bu mu nekk tur bokkaale, comme ay sën, ay kenn buggul, ay yàqu mboote, ay sagar, ay sarax, ay yooyu tur la yoo xam ne tur yu baaxul la. Loolu tur yooyu islam may na la yow xale bi soo màggee nga dindi tur bi, nga tudde sa bopp tur bu baax. Waaw, islam may na la ko yow, da bokk ci say droit. Soo màggee nga changé tur boobu sa papa tuddee la muy tur bu baaxul, am nga ci droit. Bismillah. Waaleykum salaam. Barakallahu fiik, yal na la Yàlla fay yiw.
Waaw, man li may laaj mooy suñu réew mi dafa nekk réew ba nga xamante ne tëddeewul njaaxanaay. Léegi ñu gis ni ñi nga xam ne dañuy jaay sàngara ak ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp dañuy fay li nga xam ne mooy impôt ak taxe. Loolu mu nekk la nga xamante ne day dugg si koom-koomu réew mi. Koom-koomu réew mu nekk la nga xamante ne ñëpp a koy jëfandikoo. Waaw, ñu ñuy nekk ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla di julli si Yonent bi. Loolu laaj loolu ci islam wax.
Waaw, nekk na lu jaaduwul parce que ñun diine lañ war a dund, lu xalaal lañ war a dund. Léegi nag mu des, am na loo xam ne ñun mën nañ ci dara, am na loo xam ne ñun mënuñ ci dara. Li ñu mën dara mooy ñun ñu góorgóorlu ba fexe suñuy am ay njiit, ñu fay ay njiit yoo xamante ne ñooñu loolu duñ ko daganal. Duñ daganal sàngara, duñu daganal kuy jaay boppam. Loolu mooy suñu warugar. Waaw, ñu xeex ba nga xam ne saa yi ñu am ñi ñuy jiite dañ fay teg ñoo xamante ne lu araam loolu ñoom duñ ko fa def. Loolu lañ mën. Amaa bu ñu xullee comme nii ba ñooñu toog fa tamit, loolu rek mooy continuer, parce que loolu kenn mënu ci dara. Jigéen ñi jaay seen bopp, yéen ñi ci biir jàkk ji ku ci mun dara, te jigéen boo ci dajeel boo ko dóoree dootoo ko defati, ci kaso bi nga jëm. Wala kan moo fi ñëw fekk baar buy jaay sàngara nga ne ko waaye tëjal sa baar bi yow, kaso bi nga jëm. Benn ay gaa ci Égypte dañoo fekk benn baar buy jaay sàngara, ñuy def yu bon di fa nekk. Gaa yi affaire bi naqari leen trop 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 trop, ñu dem def attentat baar bi, def ci bombe, baar bi explosé. Waa ji dem assurance fay ko. Baar bi terrasse la woon, mu dem def ko trois étoiles, ba pare daal ci bind araadu xiraabaha wa araada Allah an yaamuraha. Gaa yi ne nañ subhanallah. Mu ne gaa yi dañ ko bëggoon daaneel, Yàlla da kaa bëgg a yëkkati. Gis nga moom fu mu déggee araadu xiraabaha, dañ ko bëggoon ràppal, mu ne wa araada Allah an yaamuraha. Xoolal, xoolal, xoolal déggin bu bon bi. Moo tax ba am loo xam ne ñun mën nañ ci dara. C'est que li ñu waroon def mooy li ma waa ji doon nettali ndeysaan démb, sama mbokk bi, est-ce que ñëw na tafsir? Naa ñëwul, waxoon na ma tey dina ñëw de. Démb ndeysaan bu jógee France ñëw seet si ma di ma nettali benn baar bu ñu dugg di waar, di waaraate ci baar bi, ba am ci baar bi ndeysaan ku daan joxe sàngara si, moomul baar bi, mais moo daan joxe sàngara si nit ñi di naan. Yaay fexe ba génn ak moom xuruj. Ah, moom mu dem gis dëgg Yàlla bi, mu ñëw fexe ba borom baar bi génn xuruj. Borom baar bi gis na dëgg bi, mu daal di ñëw daal di changer baar bi, daal di koy def fu ñuy jaaye léegi ay yu neex yu dagan, mu daal fii bind léegi fii kulluha xalaal. Gis nga, kon ndeke mbir mi système la, mooy ñun ñooy fexe ba changer nit ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuy jiite di def lu bon, ñu teg fa ñu baax rek. Jeex na tàkk, loolu mooy dëgg bi. Waaye mënuñu xeex ak ñoom, mënuñu leen a imposer, mënuñu ko dindi ak suñu loxo, mënuñu ko. Keneen?
Bismillah, axi.
Li may laaj, julli farata bu teewee, julli néew, dañ war a jiite?
Julli farata ak julli néew. Julli, ah? Julli farata. Démb la rek, démb la rek seen CFA, barki démb, seen CFA boobu. Coow li fekk na moom sama kër. Dañoo jàngul rek. Fardul ayni ak fardul kifaaya. Naka la ñuy jëlee fardul kifaaya di ko teg ci kaw fardul ayni? Ba pare naan nit bu faatoo ginnaaw tàkkusaan, avant tàkkusaan, dañoo war a julli tàkkusaan ba pare doog koo jullee, parce que bu ñu jullee néew ba pare kenn dootu mën a julli tàkkusaan. Waxu dof yooyu mooy lan? Yooyu waxu dof yooyu. Voilà, Sénégal dañoo jàngul ba pare, koo gis muy ngandal mbubb nag. Dégg naa kenn dafa nekk di ngandal yére, ñu naan sëriñ la, dafa xam dara. Benn waaye dafa faatu, ñu teg ko ci kanamu jàkka ji ne dañ koy jullee, ñu ne xaar leen sëriñ bi, xaar leen sëriñ bi. Mu ñëw ak ngaraam mbubb yi ngand yi nga xam ne seen garaam mbubb yi nga xam ne xejul sax ci buntu jàkk. Dañ koy daakaande ba mu ñëw taxaw, defar leen sàppe, mu ne li xaam leen. Benn paane saraax ci biir mbooloo mi ne ko zëj, ne ko samp ko fële cinquième sàppe, ne ko summa yi ci risaala yaa ci mujje. Ba ñuy jàngale kuy jullee néew naan summa, summa, summa. Ba mu ñëwee ba ci borom yére bu rafet, mu ne borom yére bu rafet, mu ne ko yow yaay mujje ci summa yi, taxal fii, yow waroo jullee néew bi. Ba loolu mu am Sénégal, naka la ñuy julli tàkkusaan di teewee, néew bi tëdd, au lieu ñuy julli tàkkusaan génnee néew bi julli ko suuli ko, ñu ne déedéet, dañuy jullee néew bi ba pare doo ko julli tàkkusaan, ndax bu ñu jullee tàkkusaan ba pare mënuñu jullee néew. Loolu mooy lan? Kon léegi ku dee 6 heures nag? Non, mais Sénégal, ma xalla, ñoom seen diine yëpp sikkim la, mbax ne, kaala, kurus, yére ak sant, sant, sant. An ko dee ko saaro yettete, an ko dee ko caamo yet, moom de caam la sant, moom de jaa la sant, mooy jiite fal force. Waaw, parce que jaa la sant rek mooy jiite, moom de taal la sant mooy jiite. Waaw, mooy, waaw, moom ay maamam ñoo doon jiite rek mooy jiite. Waaw, mais loolu ban diine la? Est-ce que kenn ci ñun fi papaam nekk na docteur, soo feebaree da ngay dem ci doom ji ne ko faj la, faj ma? Damay laajte, kan ci ñun fii la maamam nekkoon docteur? Léegi maamam dee na, dañuy ku feebar rek ñóbbu la ci kër gi, ñu ne kaay leen, yéen fi nekk. Xam nga loolu nanguwuñ ko de, kenn nanguwu ko fii. Ma ne ku fi papaam nekkoon professeur laa wax, di fajaate, di opérer, di xotti, di tabax, di lef lépp. Soo deewee, su amee ku feebar, dañ naan yóbbu leen ko ci docteur yi. Kenn du ne yóbbu leen ko kër diw. Mais fii, inna wajadna abaana ala umma. Da ngay jàng ba yëy kayit, boo ñëwee ñu ne ah, noo sant? Nga ne man Caam laa sant. Ñu ne Caam, demal ca weñ ya, jàkka ji amoo fi place. Loolu mooy lan? Te pourtant boo indee xaalis kenn dox lool. Boo indee xaalis nga ñëw naan waaw, dama bëgg a tabax jàkka ji, dañ naan macha Allah. Dama bëgg a jëndal imaam oto, ñu ne macha Allah. Dama bëgg a tabax hôpital, macha Allah. Dama bëgg a tabax kër gi, macha Allah. Dama bëgg ñoom ngay may ma jabar sax, ñu ne macha Allah. Dara, Yàlla waxul loolu fenn, Yàlla waxu ko, waaw. Parce que xaalis bi ñëw na. Waaye boo amul xaalis, boo amul xaalis, suñu wooyee woowuñu la, soo waxee ñu ne la noppi, su gan ñi ñëwee ñu ne la jógal yow, borom yére bu xonq boobu, jógal yow, mayel kii mu toog, parce que amoo xaalis.
Allahu akbar.
Ah, waaye boo amee xaalis ba dugg ñu ne may na, yow busal kii tak toog fii ci kanam. Même ci jàkk ji sax dañ naan ñëwal, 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 imaam dana may ne ko, may ne ko jàll. Parce que chaque jour dina bokkal imaam 5000. Kon mu ñëwee ba imaam indi ko ba ci kanam. Waaye loolu ban diine la? Loolu du diine. Yéen a ngi fàttaliku Abasa. Lu ko waral? Lu waral Abasa? Lu waral Abasa? Ar rasul salawatullahi wa salaamu alayhi toog naag ponkali Màkka, ponkali ñi gën a ngand Màkka nekk ay yéeféer, mu toog ak ñoom ndeysaan benn audience, bëgg ñu tuub. Mu ngi kontaan nag. Waa tey moom alhamdulillah, tey Yàlla dina ma dimbali. Rek mu jékki-jékki rek dégg benn baat naan: "Ya rasulallah, ya nabiyallah, allimni mimma allamaka Allah." Mu geesu gis benn gumba la bu tudd Abdullah ibnu Ummi Maktum ak yonent bi. Rek Yàlla ne ko: "Abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu."
Ah, da ngay tourner sa kanam. Kañ bi nga gisee gumba gi? Xanaa xamoo ne gumba gi moo gën ñi, ndax moom li Yàlla wàcce moom daf koy jël di ko dundee. Ñii boo fi toogoon di leen waar ba yowmal xiyaam du ñu gëm. Gis ngeen, moo tax boroom xam-xam yi nee nañ yonent bi alayhi salaatu salaam bu fekkoon ne moom Alxuraan, ndax dina génne loolu? Kon da koy effacer, kenn du ko gis. Dafa am ay aaya ci Alxuraan, su fekkoon ne Alxuraan du waxu Yàlla, kon yonent bi da koy effacer, ni la koy def, ndax loolu ci kawam la dal. Toll na yonent ñu ne ko abasa ko ñir bi nii ma xam ngeen ñir bi naa de yéen dugaloo ah ko ñir bi nii yee songo mooy ñàngal na kanam gi. Lu tax kan mooy ñàngal kanam? Ku ñu indil ginaar na reer, kooku du ñàngal kanam. Kuy ñàngal kanam mooy ku am lu ko naqari, ku am lu ko metti. Yaakaar naa loolu war na doy. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Man leen Yàlla jéggal.